Mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Yéen a ngi ci arène nationale. Tey jii nag combat yu mag dajale ñu fi, waaye nag premier combat bi arbitre bi soufflé na ko, mu dox ci diggante Maana ak Xës Dadi. Maana nag mooy mbërum Yoof mi. Maana moo sol lu weex, songu na moom Maana. Xës Dadi moo watu tenten bi te tent bopp bi. Maana Xës Dadi ñu nga solante ca kaw ñoom ñaar, ñu nga solante ca kaw Maana ak Xës Dadi. Maana nag fausse maigre lay nuróol. Bu fekkee ni yaram wi ni mu toll am na doole jópp noonu, dëgg-dëgg war naa mën a daan. Waaye nag ñu xool nu wànnenti mu jekki bëtam. Xës Dadi ak Maana ñoom ñaar. Ñëwal ma jox la ko. Xës Dadi Maana ñoom ñaar ñu ngi noonu le. Xës Dadi nag moom da ko teex na ko, ah teex na ko mu jaaxaan, teex na ko mu jaaxaan. Daa jaar ca porox ndollu ba teex ko, jël tànk ba teex ko mu jaaxaan. Moom Maana moo dëkk Yoof, kii moo doon Malick Niang. Dëgg-dëgg Maana ngi noonu mbërëm lépp maa ngoogule. Incha allah ñu xaar deuxième combat bi. Ba léegi ñu nga ca de Sa Kajoor ak Faya, waaye Faya li muy dajale nii bu sottee, ah mbir mën na am de. Li muy dajale bu sottee moo xiinu wax sa tayam, mu ngi koy jéem a songle, waaye saa yu jógee rek xale bi day jéggi pee bi. Faya li muy dajale nii moo xiinu sàtti mbar ñoo yem de, bu ko dajale tëgg na jargandal. O Sa Kajoor Faya ñoom ñaar. Sa Kajoor daa rocceeku Faya tëgg ko mbot mu jéggi ko, flexionné na moom sak moom Faya. Flexionné na Faya Sa Kajoor, mu ngay dóor ay prikil. Sa Kajoor ngay dóor ay prikil, mu ngay dóor ca biir ba. Fii nag jël war na fee mën a am ndax dañoo épaulante ay prise let gën a ko yu bare fi mu ngi koy ŋóobu. Teq na Faya, xale bi teq ku mu jaaxaan, mu ngi noonu.
Écrit Colobane mbooloo. Jéeri Boy Diouf. Boy Diouf door na mam. Boy Diouf daw na jël ko, Jéere ngay door. Jéere ngay door, Boy Diouf daw na jël ko. Boy Diouf daw na war ko ndomb. Ñu ngay xeex ñoom ñaar. Ñu ngay xeex ñoom ñaar. Boy Diouf Jéeri. Boy Diouf ba duñ la door nga daanu. Jéeri Boy Diouf. Boy Diouf daan na Jéeri. Boy Diouf bu Colobane mbooloo daan na Jéeri. Oh, entraîneur
préparé combat bi.
Non, lu métti laa ci pare, barki alxuraanu karim. Écrit Colobane mbooloo.
Waaw.
Billaahi wallaahi, non, après ngay comprendre. Billaahi wallaahi, fi mu toll nii.
Mais gis naa li nga xeex baaxul de.
Non, man dama yow ca boobu ba léegi ñu ngi tegle ay defet. Barki alxuraanu karim. Loolu laa bëggoon a suuf. Moo tax Barki alxuraanu karim.
daa daanu.
Si Sita Ibu Afia daanu. Koña deux daanu. Ñoom ñëpp maa ngi leen di encouragé. Lamb noonu la.
Kon bi ngay ñëw ci lamb.
Barki alxuraan, lu métti laa yëpp ci may ñëw.
Mais Sa adversaire bi nga jàppante moom, lan nga yëg ci moom?
Billaahi wallaahi. Non, dara. Ñun ay mbëri mbabat lañu.
Waaw.
Ñun dañuy mbabat. Ñun moom xamuñu. Mais après dama ko ne dama lay daan ba noppi ngay door a comprendre.
Jërëjëf.
Mais comprendre.
Ñu ngi lay Loo wax ci Sewru Fall?
Man soo waaw, ñu ngi lay fay par. Non, Sewru Fall, Sëñ Fall yàlla koy fay. Barke alxuraan, lu métti lay daj.
Jaajëf.
Billaahi wallaahi.
Jaajëf.
Ak ñii ma àndal nii.
Jaajëf.
Maa ngi leen di bëggee.
Jaajëf.
Di bëggee.
Ah, l'enfant gëdd na ko, daw dóor ko remise na ko moom Boy Bissau. Boy Bissau l'enfant. Boy Bissau l'enfant. L'enfant koy gëdd, Boy Bissau di arrière. Dóor na ko gauche droite. L'enfant yéeg na ko. A door na piqué waaye dalul moom Boy Bissau daw na soobu. Boy Bissau daw na soobu, l'enfant génne ko. Ñu ngay xeex ca kaw. Ñu ngay xeex ba doon dóor kenn mu daanu. Daw na sol ko moom Boy Bissau. Daw na sol ko, mbaar na ko. Mbaar na ko. Dëgg na koy piqué, daw nañ tàqalikoo. Xeexu tàqalikoo lañ xeex ñoom ñaar. L'enfant ngoy ko dañoo daw daje ci suuf. Laa ilaaha illallah, xale yi dañoo daw daje ci suuf. Daan na ko nag. L'enfant daan na ko. Boy Bissau da ko doon yóotu. Daw na jël ko moom Suqi Saaf. Daw na jël ko. Jargandaloon ak moom. Suqi Saaf Saawaalo. Ah waaye Suqi combat bi kay dëgg-dëgg. Moog ruy bu amul xorom ñooyam. Jéem na ko fiile. Daw na war ko ndomb moom Saawaalo. Suqi Saaf dellu na ca na mu meloon. Loolu nag mbër moom la automatisme doo ko man. Loolu mbër moom automatisme moo koy wan. Ñu fiile la daw di la war ndombo nga def rotation del si jàkkaarloo sa adversaire. Loolu ay rien moo koy def. Foog nga liggéey say rien, liggéey sa fesse derrière bi, liggéey cuisse arrière bi. Bu la ko mbër defee nga mën cee génn. Moom Suqi Saaf Saawaalo ñu nga ca ñoom ñaar. Suqi Saaf Saawaalo. Saawaalo ko fiile. Suqi Saaf toog ci cuisse arrière bi daw def rotation jàkkaarloo waat ak moom. Mu ngay door briquet ca suuf. Xale yi bu mënoon a bëree combat bi jeex na bu yàgg.